Léeg-léeg nit ki di dund ci sunna ba génn àdduna, ay bokkam ñëw ne ko coqet yóbbu ko, dem yóbbu ko nañ bëgg a denc, ñu denc ko noonu. Lu mel noonu ñu bari ci ahlu sunna danañ ko faral di metitlu, léeg-léeg sax werante di ci am. Léeg-léeg it am ñoo xam ne danañ ko bàyyeek ahlu sunna ñu denc ko, def lañ bëgg a def, waaye ñoom it dañuy bëgg a teew def lañ bëgg a def. Ñu ñëw di ko denc, ñoom itam lañ miinoon mooy saa bu ñu yëkkateem néew am na seeni yëf yu ñu yëkkati, ñu daal di yëkkati, bàyyi leen. Jarul xuloo, jarul werante, ndax place bi ci boppam du palaasu werante. Ñaareel ba, loolee ñuy yëkkati du lor néew bi nga xam ne moom lañ yor. Yow ci sa jëmmi bopp, yow mi gëm sunna di ko dund, yow du la lor.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Yaakaar naa ni déglu ngeen li docteur Ahmad Lo wax. Bala ma tàmbal nag ci leeral li ma njëkk wax ne képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne dafa dugg ci wahabiste yii ba faatu ca rikk, waaye bokk bàyyi ak ñoom. Bu dee am murite moom noo mën a def fexeel mu dikk Tuuba, waaye bokk bàyyi ak ñoom mukk ñu koy toppatoo. Ndax nit ki faatu nga denc ko ci barab bu am ay waliyu Yàlla yu fa tëdd, dana waral njëggalu suñu borom, dana waral it ak texe. Moo tax lu bari ci gaayu baax yi daanañu dénkaane barab yiñ leen denc njëkk ñuy faatu. Moo tax ba demee ci Almuntazam bu Ibnul Jawzi, volume 4 page 130, wax ni wa kaana qad awsa an yudfana ila jambi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Abubakar dafa dénkaane woon bu faatu nañ ko denc ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci Saxiixul Buxaari volume 1 ci xadis numéro 7328, wax ni anna Umara arsala ila Aisha idani lii an udfana maa saaxibayya. Seydina Omar it dafa dénkaane woon bu faatoo nañ ko denc ci wetu yonent bi ak Seydina Abubakar Siddiq. Bu delloo ci Asiqaat bu Ibnu Xibbaan volume 3 page 208, mu wax ni wa awsa an yudfana bi jambi qabri Uthman ibn Maz'un fa dufina bil Baqi'. Seydina Abdullah ibn Mas'ud moom it dafa dénkaane woon bu faatoo nañ ko denc ci wetu Seydina Uthman ibn Maz'un. Ba tey ba delloo ci Seeru A'laami Nubala Imaam Dahabi volume 12 page 467, mu wax ni walam ya'ish Abu Mansuur Ghalib ibn Jibril ba'dahu illa al-qalil wa awsa an yudfana ila jambihi. Ghalib ibn Jibril dafa dénkaane woon ne bu faatoo nañ ko denc ci wetu al imaam al Buxaari. Ba tey ba delloo ci al Wafayaat bu Ibnu Xallikaan volume 1 page 93, mu wax ni wa kaana qad awsa an yudfana ila janibi qabri Bishr ibn al-Xaaris. Al-Xatiib al-Bagdaadi dafa dénkaane woon bu faatoo nañ ko denc ci wetu Bishr ibn al-Xaaris. Te ñu bari ci borom xam-xam sax dañoo sopp nit ki bu faatoo nga denc ko ci barab yoo xam ne ay nit Yàlla ñoo fa tëdd. Ko al imaam al-Qurtubi leer la ci Tadkira volume 1 page 315, wax ni qaala ulamauna wa yustahabu laka rahimaka Allah an taqsida bi mayitika qubur as-salihin wa madafina ahli al-xayr. Moo tax ba ci kitaabu ruux bu Ibnul Qayyim volume 1 page 271, wax ne maata rajulun min ahli al-madina faraahu rajulun ka'annahu min ahli an-naar faghtamma li dhalik, thumma innahu ba'da sabi'atin aw thamaniya ka'annahu min ahli al-janna, faqal alam takun qulta innaka min ahli an-naar? Qaal qad kaana dhalika illa annahu dufina ma'ana rajulun min as-salihin fa shafa'a fi 40 min jiranihi fa kuntu ana minhum.
Mu ne daa am ko faatu, am ko ko gént, mu mel ni dafa bokk ci waa safara. Ginnaaw ba mu géntaat ko, mu mel ni dafa bokk ci waa àjjana. Mu laaj ko, mu ne ko dafa am kuñ fi denc ku baax, mu ràmm nag lu tolloog 40 nit ci ñi dend ak moom, ma bokk ci ñooñu, moo tax ma texe ne. Kon gis nga ni kon denc nit ci wetu waliyu Yàlla dana waral ak texe, te loolu kenn ci wahabist yi su sañu ko weddi, ndax bari ma ci Al-Uqud Durriya seen téere boobu volume 1 ci page 517 da ngeen wax ne xaratu uyuunu mujaawirika wa qad ganu bi jiwaari xabrika an wathiril marqadi fa ka annama tilka luxuudu xadaiqun tashu bi nargisi zahriha al-ghaddi nadi. Nee na ñi nga xam ne dañ leen a suul ci wetu Ibnu Taymiya, seen bàmmeel yooyu dafa mel ni jardin ya nekk ci àjjana rek, te loolu mooy tex nañ. Kon gannaaw nag yéena wax ni seenub sëriñ fañ ko denc kuñ fa suul nga texe, kon yaakaar na ne wóor leen a bañal ku wax ni Tuubaa kuñ fa suul nga texe, te ànd ak ni Tuubaa moom daa am firnde moom. Incha Allah ci partie 2 bi danaa ci leeral yooyu docteur de junj naan daa mu yëkkate daa mu tëral, danaa ko leeral ba mu leer incha Allah bu soobee Yàlla.